Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala alhabibi almustafa wannabi almujtaba xalili rahman Muhammad ibn Abdillahi alqurashi almakki thumma almadani, bi abi huwa wa ummi salawatu rabbi wasalaamu alayhi wa ala alihi altayibin altahirin wa ala sahabatihi alghurri almayamin wa ala man daana bidinihi ixlaasan wa ixsaanan ila yawmi ddin. Amma baadu, mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màggami subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngal nag téere wam solo, mu di kitaabu tawxid, di téere woo xamante ni ki ko taalif di kanfore l'islam boobee di Muhammad ibn Abdul Wahab, yal na ko Yàlla yaram. Taalifoon ko nag ngir leeral ci buntu bu mag moome di neslaayu diine l'islam, mu di war gi mu war ci bépp jaam mu sellal jaamu gi muy jaamu Borom bi, sellal ko Borom bi subhaana, ba du ko ci utal nend wala natango wala bokkale. Yàlla nag mu màgg mi subhaana, ci yërmandeem gu yaatu ak mbaaxam, yombaloon nañu ba ñu jël ci ay bunt. Bee nag ñu soobu woon ci bunt woo xamante ni la muy jàngale rek boo ko doon tënk day dellu ci ñeenti mbir. Ba ci jiitu, dalay dàqal wala boog moytuloo la, mbokku jullit wile, yow mi nga xamante ni li war ca yow mooy jëmbal li di tawxiid, mooy wétal Yàlla ci anam gu yewoon te mucc ayib. Mu lay moytuloo lu mën a lompoñ looloole ñu koy tuddee al amnu min makrillah, mooy naagu ci pexeb Yàlla. Naagu nag, buñ ko waxee, mbokk jullit bi, baatu wolof bu leer la. Naagu mooy dem ba dootoo yaakaar benn mbir, moo xam loolu ngay yaakaarul lu baax la wala lu bon la. Loolu mooy baatu naagu. Bu nekkee nag ci côté lu naagu nga ci lu bon wala ci lu baax ñëw ca yow, loolu lañuy wax xaddi, muy benn. Waaye baat bi dañ koy jëfandikoo ci ñaar yooyu pour ñi nga xamante ni waxin wi xaw na leen yéem. Ala kulli xaal, da lay moytuloo ñaari mbir yoo xamante ni dafay lompoñ loo lii di jëmbat tawxiid. Bu ci jiitu mooy naagu ba jàpp ni pexeb Yàlla du la dab. Beneen bi nag mooy naagu ci yërmande Yàlla, mooy dem ba nga xamante ni yow xaddi nga, jàpp nga ni yow daal Yàlla dootu la yërëm. Ñaar yooyu dafa safaanoog li di dëgg-dëggi tawxiid. Waaye ñetteelu mbir mi le mu lay xettal ci lan nag? Ci tiit sa Borom subhaanahu wa taala, moo ni ragal ko. Loole nekk loo xamante ni luy dimbali tawxiid la, lu koy nandal la. Beneen bi nag mooy am yaakaar ci Borom bi subhaana. Bokku jullit wi, ci jotaay gi weesu woon ñu ngi doon wax ci yenn ci ay mbir yoo xamante ni day dellu rek ci naagu ci pexeb Yàlla subhaanahu wa taala. Tey nag jotaay gi fu muy tàmbalee, bu sobee Borom bi subhaana, mooy luñ tudde al qunut min rahmatillah, mooy naagu nag ci yërmande Yàlla subhaana, mooy dem ba xaddi, dem ba xaddi, jàpp ni Borom bi dootu la yërëm. Gis nga baat bii di qunuut, booy dellu ci làmmiñu arab, day dellu rek ci lu ñu tuddee al yas wala boog ashaddul yas, mooy dem ba yegg ci ñombaxtalu lii di ñàkkati yaakaar, xaddi, jàpp ni li ngay wut, li ngay sàkku, loolu rëcc na la, mënatoo ci jot. Moo xam nag mbir moomee mbirum àdduna la wala mbirum diine, wala boog ci waxin goo xamante ni moo gën a mucc ayib, moo xam mbir àdduna la wala mbir goo xamante ni mbirum àllaxira la. Bokk na ci loolee nag dem ba nga xamante ni yow naagu nga, xaddi nga ci Yàlla jéggal la say bakkaar, dem ba jàpp ni wala boog xaddi naagu ni Yàlla daal dootul nangu say jëf, boo tuubee du ko nangu. Gis nga kii di Abul Abbas Ibn Taymiya dafay wax ci jàngoro gi nga xamante ni kon niñ ko waxee woon ci njëlbeen gi dafay wuteeg dëgg-dëggi tawxiid, mooy dem ba nga xamante ni xaddi nga daal, naagu nga ci yërmande Yàlla, jàpp ni ah jeex na, mbiri bor buntu yëpp tëju na, Yàlla du ma baal samay bakkaar, bu ma tuubee du ko nangu. Te ci wax moom Ibnu Taymiya mu ne loolee mooy lan? Alqunut. Mu ne léeg-léeg day nekk ci lan? Mooy nit ki fas ne Yàlla subhanahu wa taala du ko baal, def na ñombe, moo xam nag ñombe bi nu mu mënti mel, waaye def nay bakkaar, def ñombe, jàpp ni daal fas ni Yàlla daal du ma baal. Loolee benn la. Wa imma mu dem ba jàpp ni moom bu tuubee Yàlla du nangu tuub bi, Yàlla du nangu tuubam. Mu jàpp ni moom Yàlla du ko baal, bu tuubee Yàlla du ko nangu, Yàlla du ko baali bakkaaram. Wala boog mu jàpp ni bakkanam gi tilim na tilim goo xamante ni bu bëggoon tuub sax bakkan gi du nangu. Mooy ni bakkanam mën na ko, jàpp ni bakkanam mën na ko ba noot ko, seytaane mën na ko ba noot ko, ba bu bëggoon tuub sax dootu ko mën. Waaw, dootu ko mën. Looloo tax mu xaddi ci yërmande borom bi subhanahu wa taala. Même bu nekkee ni xam na ni bu tuuboon Yàlla nangu ko, waaye dem na ba jàpp ne man daal mënatuma tuub, sama bakkan noot na ma, noot na ma. Ibnu Taymiya nag mu ne wa hadha ya'tari kathiran min annas, ñu bari ci nit ñi lii da leen di dab, lii da leen di dab. Mu ne daal lii di xaddi ci yërmande borom bi, naagu ci yërmande borom bi, léeg-léeg mooy ni na lay nekkee, mooy ni nit ki jàpp na ni moom daal def nay bàkkaar ba Yàlla du ko baal. Bàkkaar yi bari na, ëpp na, yegg na foo xamante ni ku fa yegg Yàlla dootu la baal. Muy benn. Ñaareel wi, meneen anam bi bu muy jël mooy xam na ni Yàlla day baale, waaye nag moom jàpp na ni moom bakkanam mën na ko mën goo xamante ni seytaane mën na ko mën goo xamante ni bu bëggoon tuub sax yooyu bakkanam du ko bàyyi mu tuub. Mu ne booy jël misaal rek bi jiitu mooy ki dema dem ba jàpp ni moom def na lu ëpp be Yàlla dootu ko baal. Mu ne kooke misaal bi day mel ni rek jaamukatu Yàlla googee ñu tuddee arrahib. Dafa am ci ñu jiitu woon, xeet yi ñu jiitu woon, benn nit boo xamante ni dafa rey ay nit yu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne rey na lu tolloog 90 bakken ak juróom-ñeent, muy 100 gu manqué benn bakken rey na de. Gannaaw gi nag mu bëgg a tuub, mu laajte, ñu ne ko tegtale ko kenn koo xamante ni jaamukatu Yàlla la, arrahib lañ ko tuddee. Ñu ne ko demal ca kooke nga laaj ko. Ba mu ñëwee ca kooke ne ko ah man de dama rey lim gu ni men, mooy 100 gu manqué benn cay bakken. Hal li min tawba, ndax bu ma tuubee Yàlla dina ko nangu? Kooku rahib boobee ne ko déedéet, yow mi rey 100 yu manqué benn bakken, bu tuubee Yàlla du ko nangu. Ba mu ko waxee loolu mu rey ko moom ci boppam, matal 100. Ginnaaw gi nag mu laajte waat ndax bu tuubee Yàlla dina ko nangu, ñu tegtal ko nag Benn boroom xam-xam. Kële jaamukatu Yàlla rek la woon, kii nag aalim la, boroom xam-xam la. Kookee ne ko mën nga tuub, wax ko ay wax, ne ko boo tuubee Yàlla nangu ko. Kon boog raahib boobee aha demoon na ba xaddi ci yërmande Yàlla ci jaamam gi, jàpp ni kii def nay bàkkaar goo xamante ni ay bàkkaar yoo xamante ni ku ko def Yàlla dootu la jéggal. Loolee warul, loolee di ab njuumte. Mu ne misaalu ñaareel wi, ñaareel bi mooy koo xamante ni xam na ni Yàlla day baala, waaye moom jàpp na ni bakkanam gi du ko bàyyi, mën na ko daal, noot na ko, mën ko, seytaane noot na ko, mën ko, ba du ko bàyyi mu tuub. Mu ne Ibn Taymiya mu ne misaal bi mooy lan? Day mel ni koo xamante ni jàpp na ni tuub am na ay charte yu bare bare bare, yu diis, yu bare, waaw, yu bare bare yoo xamante ni munu ko dajale. Loolee nag mu imma moom moo ko jàpp wala nit moo ko wax ba loolee dugal ca moom, jur ca moom lan? Al yas min an yatuuba. Mu daal di dem ba nga xamante ni xaddina, naagu na léegi ci mën a tuub. Mbokk jullit wi de, lii nag di naagu ci yërmande Yàlla subhaana, xaddi ni Yàlla du la yaram, du la jéggal, du nangu say jëf yu baax wala yu ni mel. Lii atteem ci lislaam mooy ni daganul, dafa xaram. Yemul rek ci xaram, waaye dafa bokk ci bakkaar yu mag yi. Li tax ñu ne dafa bokk ci bakkaar yu mag yi, ndax wax ji Yàlla wax ci Alquran: wa man yaqnutu min rahmati rabbihi illa daalluun. Yàlla mu ne ana kan mooy naagu ci yërmande boromam lu dul ñi réer. Ñi réer rek ñooy naagu. Ñi réer mooy ni xamoo dëgg-dëgg kan mooy sa borom. Ndax nag Yàlla moo waxoon ci Alquran: wa rahmati wasiat kulla shay'in. Sama yërmande yaatu na ba ner képp lépp. Nit ki munoo def bàkkaar goo xamante ni Yàlla munu ko baale. Bàkkaar gi gën a ñaaw ci bàkkaar yi mooy bokkaale keneen Yàlla, jaamu keneen, rendil keneen, yaakaar keneen, naam, jël daal jëmm jaamu ji dëpp ko jox ko keneen koo xamante ni du Yàlla. Loolay bàkkaar gi gën a ñaaw ci bàkkaar yi, moo gën a garaaw njaalo, moo gën a garaaw lekk riba, moo gën a garaaw rey nit, moo gën a garaaw ñaaw tef boo gis. Te loole li muy ñaaw ñaaw, li muy ñaaw ñaaw, bon bon, boo ci summee ko tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala mu nangu ko. Xanaa saxaaba yi gisuñu leen démb ak barki démba laata lislaam di ñëw? Waaw, ci leneen lañu nekkoon di ko jaamu, Laat, Uzza, Manaat, Hubal, ay xërëm yu bare bare. Ba lislaam dikkee, yonent bi woo leen ci tawxiid, ñu sumeeku ci la ñu nekkoon dellu ci lislaam. Yàlla jéggal leen, yemul rek ci jéggal leen, def leen mindaafoon yu gën ci mindaafoon yu dox ci kaw suuf ginnaaw yonent yi. Bokk Yàlla li muy wax fii ne du naagu ci yërmande Yàlla, xati jàpp ni Yàlla dootu la yërëm du dul ku réer, mooy ni dëgg-dëgg ku réer la, ndax xamul borom bi. Xamul borom bi ak yërmandeem nu mu yaatoo du ni jàppee. Bokk na ci liy firndeel ni xaram na te dafa bokk ci bakkaar yu mag yi. Yàlla li muy wax ci Alquranul Karim mu ne innahu laa yayasu min rawxillah illa alqawmu alkafirun. Mu ne xamal daal ci dëgg-dëgg ni du xaddi ci yërmande borom bi, mooy ñàkk yaakaar ci yërmande borom bi, illa alqawmu alkafirun, lu dul yéeféer, lu dul yéeféer. Kon boog loole bokkul ci, dafa bokk ci shu'ab, ci banqaas yi nga xamante ni shu'abul kufr la. Kon nu ko Abul Abbas di waxee, Ibnu Taymiya, dafa bokk ci banqaas yoo xamante ni naam dañoo sax ci garabu kéeféer, bokkul ci banqaas yi nga xamante ni dañoo sax ci garabu al iman. Kon bokk lu xaraam la, te it loo xamante ni bakkaar gu mag la. Lii di mbambastan mbokku jullit wi boo xamante ni dañ koy teg ci kanamu bunt bi. Ginnaaw loolee nag Ñu jéem a settantal moom Ibn Abdul Wahab, yal na ko Yàlla yaram, li mu rotal jëlee ko ci Alquran ak sunna ci bunt bi, ñu jëm cee taxaw jàngat ko. Yaa di ñaan Yàlla mu nekk jàngit goo xamante ni bu mucc ayib la. Tafaddal ya walad. Naam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى: أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Mbokk jullit wi, bii mooy laay ji nga xamante ni moom la ubbee tëppee ko sax buntu wi de. Gis nga laay ji, balaa sax ñu ci taxaw, dafa am ay laay yu ko jiitu. Yàlla subhanahu wa taala mooy wax ci Alquranul Karim, mu ne: walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamai wal ard walakin kaddabu fa axadnaahum bima kaanu yaksibuun. Borom bi subhanahu wa taala di wax ni bu fekkoon ne waa dëkk ya, waa dëkk yooyu, ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne waa dëkk yooyu mu ngi ci namm moom borom bi xeet yi nga xamante ni laata laay ji nettali na fu mu jaar ak ñoom, mu xeetu Nuux, Huud, Shuayb, Saalix ak ñu xeet yu jiitu woon, xamante ni nettali na ci laay jiitu yi na yónnee na ci xeet gu nekk ci xeet yooyu aw ndaw, aw yonant, moo leen ca yoonu Yàlla, muy wéetal ko, bañ ko bokkaale kenn. Ñu lànk kaare di leen ca fekk, Yàlla daal di leen mbugal, alak leen. Ginnaaw loolee nag, ba mu nettalee loolee yépp, mu teg ci laay ji, mu ne leen bu fekkoon ni waa dëkk yooyo gëmoon nañu te ragal Yàlla, ñenn ñi ñu ne yemul ci ñoom rek, dëkk yëpp da ciy dugg. Waaw, wax ji gën naa yaatu ñi Yàlla nettali fii, waaye dëkk yëpp dañ ci dugg. Ala kulli haal, bu fekkoon ni waa dëkk yooyo wala waa dëkk yi gëmoon nañu te ragal Yàlla, kon faw dinañ leen ubbil barke yoo xamante ni day bàyyee ko ci asamaan ak suuf. Mooy Yàlla dina ubbi wërsëg yi jóge ci asamaan. Ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne mooy taw goo xamante ni gu bare, ak wërsëg goo xamante ni wala barke goo xamante ni day jóge ci suuf. Ñenn ci borom xam-xam mu ne mooy gàncax gi. Waaye mbir gi mën nga fi gën a yaatu sax loole. Ala kulli haal, bu ñu gëmoon ragal Yàlla, Yàlla mu ne dinañ leen ubbil ay barke yu jóge ci asamaan ak suuf. Waaye nag dañoo weddi, walakin kazzabu, waaye nag dañoo weddi. Yàlla mu ne ñu mbugal leen, ñu mbugal leen, mooy Yàlla daal di leen mbugal. Kazzabu fa axadnaahum bima kaanu yaksibuun. Ñu mbugal leen ndax la ñu doon naam faggu ci lu bon, mooy la ñu doon def ci lu bon moo sabab suñu mbugal tàbbi ci ñoom. Loolee loo ci dégg, mbokku jullit bi, mooy ni bokk na ci li indi sababu mbugalu bi Yàlla mooy lan? Bon tef yi ñuy def, ñaaw tef yi ñuy def, te li ci gën a ñaaw mooy bokkaale. Moo tax dëkk goo xamante ni bokkaale tas na ci, nit ñi ngi rendil keneen, nit ñi yaakaar keneen, yaakaar goo xamante ni Yàlla rek lañ ko war a yaakaar, ni ne ñuy jaamu keneen, ñëw ci bàmmeel di sàkku ay soxla ci keneen. Dëkk boobu bu ñu naagu mukk ci mbugalu bi Yàlla. Ndax nag ñi weesu woon ba ñu defee loole, am na loo leen ca fekk loo xamante ni Alquran nettali na ko, nataal ko nataal gu ber. Kon nag bu ñu fëgg mukk suñu denn naan mag ñi fi tëdd, mag fi dëkk yooyu nga gis noone, yenn dëkk yi ay yonant ñoo fa tëdd. Sénégal de xawma yonant bu fa tëdd, xawma yonant bu fa tëdd. Waaw, te defe naa yow it xawma yonant bu fa tëdd. Te ànd ak loolee, ci li jiitu ak jon Yàlla tey jii, yaa ngi gis ci dëkk yooyo ay balaa yu mag di leen dal. Kon boog inna al-arda la tuqaddis ahadan, suuf du mooy sellal nit, moo koy defar. Waaye ki walakin yuqaddisu l insan amalu, nit ki lu koy setal mooy lan? Mooy jëfam. Waaye boo munoo nekk nag ci jëf ju ñaaw, bokkaale, jël mbir li Yàlla naam nekk ne mooy àqam boo xamante ni bokk ko kenn, jox ko keneen, nekk ci guddeeg bëccëg, def ci alal yu bari, naam, ba pare nag di taafantoo naan dëkk bi ñi fi nekk ak ñu fi nekkul, waaw, ñi fi nekk ak ñu fi nekkul. Yàlla mu ne ba ñu defee noonu, Yàlla wax loole, toftale ci moom borom bi. Ñu bàyyi xel bu baax, mbokk jullit bi, ndax Alquran nekkul léeb lëppoon, léeboon lëppoon amoon na fi naanaan, déedéet. Alquran, mbokk jullit bi, man lay wax ak yow lay waxal, te bépp jamono ñiy dund ci kaw suuf, Alquran mu ngi wax ak ñoom, méngoog li ñuy dund. Naam, Yàlla teg ci mu ne, mbokku jullit bi, mbokku sénégalais bi, afa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun. Bàyyil xel bu baax li Yàlla di wax. Mu ne mu ndax waa dëkk yooyo wala waa dëkk yi, ndax ñoom dañoo naagu ne suñu mbugal du leen dikkal, du leen dikkal guddi fekk ñuy nelaw? Ndax am ngeen kóolute ni guddi goo leen di nelaw te yéen a ngi nekk ci lu leen neex? Ñi ñu ngi dem ci bàmmeel yi di fa ñaani soxla, di ñaan borom bàmmeel bi: may ma nangam ak sangam, may ma doom, may ma poste, may ma nii, wéral ma, yu ni mel. Ñii ngi dem ci xamba yi di rendi, ñii dem ci bois sacré yi, ñii dem ci pangol yi, ñuy ndëppaki lu ne. Téere yi nga ko takk, jàpp ni téere yooyu day lor, day wala boog day fàq, da leen fàggal lor, xëccal leen njëriñ. Façon bokkaale gu ne ñu nekk ci. Waxuma la nag bànneexu bakken yi, naan sàngara gi, riba beeg, jigéen ñi sol soli ni koo xamante ni du noonu, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ñun ñëpp xam nañ ko. Waaw, ndax dañuy nekk ci yooyo, jàpp na am kóolute, naagu ni guddi gu ñuy nelaw mbugalu bi Yàlla du tàbbi si ñun? Ndax jàpp nañu, am nañu naam kóolute ni guddi gu ñuy nelaw te ñu ngi dundee dund gu ni mel, mbugalu bi Yàlla du ñëw tàbbi ci ñun? Naam, Yàlla toftale ci mu ne: aw amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Wala boog waa dëkk yooyo dañoo naagu ne suñu mbugal du leen dikkal yoor yoor fekk ñuy fo, fekk ñu ngi nekk ci lu leen neex di fo, ñi ngi musique ak ñi nga nangam ak sangam ak nekk ci fo. Ba mu waxee yooyo, mu toftale ci nag laay ji, mu ne: afa aminu makar Allah. Ndax ñoom naagu nañu ci lan? Ci pexeb Yàlla. Mooy ne ndax ñoom jàpp nañ ni Yàlla du leen tëral pexe goo xamante ni da leen di faagaagal, mbugal leen fii ak fële, mooy ci àdduna ak àllaxira. Mu ne: fala yamanu makra Allahi illa alqawmu alxaasirun. Kenn du naagu ci pexeb Yàlla, am ci kóolute ni pexeb Yàlla du la dal, mbugal bi Yàlla du la dal, lu dul ñi nga xamante ni yàqule nañu yaxet. Waaw, dem ba yàqule, perte, koo koy rek jàpp loola. Bokk jullit wi, kon boog Yàlla ci laaya ji mu ngi ñuy wax, mbokk jullit wi, ne ñi nga xamante ni weddi nañu yonant yi, wala ñi nga xamante ni ñu ngi def lu safaanoog le yonant yi indi, muy tawxiid, jàngale loole te dëkk ci dëkk yi nag, ci gox yi. Yàlla mu ngi wax fii ni ñooñu naagu nañu ci pexeb Yàlla, naagu nañu, jàpp nañ ni Yàlla daal du leen mbugal. Naagu nañu ba jàpp ni Yàlla, mbugal bi Yàlla tàbbi ci ñoom, fekk ñoom duñ ko yaakaar sax. Naagu nañu. Mbokku jullit wi, naagu googee nag lu koy indil nit?
Koy indil nit ñaari mbir la. Lii tax nit ki dem ba jàpp ni moom déedéet, moom Yàlla du ko mbugal, moom nangam ak sangam, rëcc na daal. Ñaari mbir moo koy indi, mbokk jullit bi. Ci jiitu mooy lan? Nuuru ci ay bakkaar, nuuru ci ay bakkaar, yaatal ci lool, sax ci bakkaar yooyu, nuuru ci loolee. Bakkaar yooyu day dem ba rey si sa biir xol tiit gi nga waroon tiit Borom bi subhaana, ragal gi nga waroon ragal. Moo tax boo gisee ñi takk seeni micro di wax, waaye foog gisee ni den naan nangam ak sangam, yow nga xool li ñuy dund ñoom dëppoowul ak Alquran, dëppoowul ak sunna. Li fi ne sax dafa safaanoog diine l'Islam, ndax li ñuy woon nit ñi du tawxiid, bokkaale la. Bu nekkee ni dëgg rek moo tax ñuy wax, Yàlla rek moo tax ñu wax, waxuñu naan ku mu neex na nga gëm loo nga gëm, bul diingat keneen. Te ñoom ñiy wax loolee, guddeeg bëccëg ñu ngi lay diingat yow. Yow mi wootee ci tawxiid, ñu lay diingat, waaye yow moom waroo wax ci ñoom li ñu nekk. Te ñi li ñu nekk nag, loolu rek la ñu war a wax, loolu rek la ñu war a wax. Gis nga journaliste yi, bu ñu defoon seeni liggéey, ci loolee la ñuy wax guddeeg bëccëg, bàyyiloo ko nit ñi xel. Ñay bind ci Facebook beeg internet beeg yow di wax a wax, bu ñu amoon, bu ñu xamoon li ñu war a bind, loolu rek la ñuy bind, leneen duñ ko bind. Waaw. Bu nekkee nag da ngay wax rek ngir Yàlla, di nga xam ni kookee li mu nekk di ci woote safaanoog nag lool la yonant bi doon woote ak yonant yi, salawaatu rabbi wa salaamu alayhim ajmain. Li muy dund ute nag lool de sunna, waaye bakkaar yooyu dafa dem ba wowal xol gu ni mel ba mu naagu. Moo tax ngay dégg yenn wax yi ñuy wax yu ëpp yi. Waaye nag li arab yi waxoon démb balaa tey di ñëw: ida urifa sabab batala al ajab. Mbir mi boo xamee sababam rek dootu la yéem. Boo xamee kii nuuru gi mu nuuru ci yi mu nekk moo indi yi muy wax, moo indi. Kon bokk na li naaguloo nit ki ba mu jàpp ni moom daal mucc na, aha, pexe bi Yàlla du ko dal, mbugal bi Yàlla du ko dal. Mooy lan? Mooy xuus ci ay bakkaar yu ëpp, ndax loolee day rey xol. Muy benn. Ñaareel bi mooy nag yéemu si sa bopp, goog daal bew, yéemu si sa bopp, yéemu ci li ngay def. Xam nga ki ne seen Yàlla bu xeebe waa Sénégal liñ koy jaamu, Yàlla perte. Yow yaa perte, yow yaa perte, yow ak ñi la gëm. I wallahi, yow yaa perte, yow yaa perte, waaw, yow yaa perte. Yàlla ba mu bindee yonante Yàlla Adam ba mu la bindee ak sa ginnaaw, am nay jaam yoo xamante ni luñ ko jaamu kenn mus ko jaamu. Te ñooñu sax bu ñu xëyoon weddi du wàññi dara Yàlla. Aduna gi yëpp bu ñu weddi woon Yàlla, aduna gi yëpp, waxuma waa Sénégal, aduna gi yëpp bu ñu weddi woon Yàlla du ko wàññi dara, ñoom lay wàññi. Xanaa xamoon ni yow jàngoo Alquran, xanaa ba jàpp ni xam ni moom mooy as-samad. Xale yi ndaw yi sax mokkal nañu saar woowu, as-samad. Waaye nag réer day yóbbu nit ci ba mu wax loo xamante ni du xam sax dayoom. Bokk na ni yóbbee nit ki mu naagu mooy lan? Naagu ci yërmande Yàlla mooy mu dem ba yéemu ci boppam, yéemu ci jaamoom, yéemu ci xam-xamam. Ndax bu demee ba yéemu, tiit gi mu waroon tiit, ragal gi mu waroon ragal Yàlla, ragal jëfam yii mën naam Yàlla du ko nangu, loolee day dàqu, dootul nekk ci xol bi, dootul tiit ci ay bàkkaaram. Moo tax kookee waxoon loolu mooy moo mos a wax ni, wala baayam sax, waaw, baayam moo mos a wax ni ah diw de diw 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 waxay nit sangara day nekk nii ñu naan ko, boo waxee ñu ne meew la, loo ci mën, loo ci mën mooy naagu ba dootoo tiit say bàkkaar, waaye dootoo tiit say jëf yooyu ngay def. Ah, te ku ne ci ñun jëf yi ngay jëf xam nga ni matul, xam nga ni motelewul ak bi Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax boo jullee, boo salmanee, li ngay jëkk a wax mooy astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Koo xamante ni nag loolu rot na ci xolam, Du mës a yéemu. Waaye ku yéemu nag jàpp ni moom mooy alkaamil, mot na. Kooke loolu day yudifu alxawfu min qalbihi, loolu day wàññi dangar gi nga xamante ni tiit ragal Yàlla doon na waroon na ko am ci xol bi. Bu ko dalee nag mu dem ba naagu. Mooy ñooñu ngay dégg rek ci télé beeg rajo ñuy wax di xoggaliku. Te yow mi nga xamante ni yaa ngi leen di xool, du xam-xam goo xamante ni gis nga ko ci ñoom. Xam-xamu diine laay wax, waxuma nag xam-xamu ay taaxuraan. Xam-xamu diine muy qaala Allahu, qaala rasulu, qaala sahaba goo xamante ni fekk nga ko ci ñoom, du benn ci xam-xamu lislaam yi, du tafsir, du fiq, du dara dara loo xamante ni mën nga leen dut baaram ne ah law la cat diw, du dara, wax rek. Bu dee jaamu Yàlla doo loo ci gis loo xamante ni ah nit moom waru sa bew, waaye loo xamante ni mënoon na ko sa yóbbu ba mu naagu ci boppam, dara. Doo ko gisee nii jëmmam ni muy solo, ni muy waxee ak jëmmam, dara du la ci fàttali yonant bi, dara du la fàttali sunna. Ku ni mel fa gëddënam, waaw, nit ñi topp ko muy dem di nata di dem ci lu ko neex. Yi moo fee dëkk bi, mbokk jullit bi, yii mooy problème Sénégal. Problème bi du sukkar bi cher na wala dugub bi amul wala taw gi néew na. Problème bi mooy lii. Te lii nag la ñëpp doomu Sénégal yëpp, xaw ma 15 millions lañu, xaw ma 16 lañu, xaw ma 17 millions, ñëpp lii lañu war a songo ngir daaneel ko. Lii mooy guy gi nga xamante ni tant que dindiwuñ ko ci yoon bi, benn oto du jàll, wala oto bu ci jàll day mbëkk guy gi. I wallahi, defal nag lu la neex, changer lu la neex, bu la neexee sax nga changer turu Sénégal, tuddee ko beneen tur, waaye tant que lii mu ngi fi, aha, mbir mi du dox, day gàllu goos. Waaw, te nag bu ñu jéem a indi ay pexe ne déedéet, nañu bàyyi ku nekk lu mu gëm gëm ko, ngir nit ñi bañ a wax ci lii. Li mooy jàngoro ji, mbokk jullit bi, nañ ko wax mu dindi fi Sénégal. Yàlla mën a Yàlla yërëm waa Sénégal, soppi seeni mbir. Lii mooy wax ci, mbokk jullit bi, leneen du wax, leneen du wax. Waaw, ki nga Sénégal, mbokk jullit bi, ñu wax ko nag te dee lu koy defar mooy tawhid, lu koy defar mooy sunna, loolu rek koy defar. Du politique, du football bi, du basket bi, asamala tarixa yi. Day leer nañu ni bëccëg, mbokk jullit bi, li koy defar mooy tawhidu rabbil alamin, sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Tawhid, weetal Yàlla, topp sunna, loolu rek mooy antidote bi, mooy médicament bi. Leneen lu ñu jël, leneen lu ñu jël naa, mbokk jullit bi, dinañu wex xat, dinañu wex xat, mbokk jullit bi. Te nag wanaasu lu wex doy na mbokk ba ñu ba Sénégal di say Sénégal yii am fa ba tey ñu ngi wanaasu lu wex. Xanaa nag war nañ ko giqi, jéem a naan almaul azb, ndox gu neex yi muy Alquran ak sunna. Man ak yow nag, doomu Sénégal, lii moo war a muy góor muy jigéen, lii moo war a nekk suñu yitte fu ñu dem, hôpital yi, école yi, marché yi, fu ñu dem woo nit ñi jëmmal tawhid. Am ci nag kóolute ci borom bi, bañ di nas nasali wax, bañ di nas nasali wax, bañ di indi yeneen pexe. Li fi la ngay fi xew yëpp, bokk jullit bi, moo xam politique la, moo xam ASC la, moo xam bàjjenu gox la, yëpp te doxul ci Alquran sunna, dara du ci baax. I wal dara du ci tasma. Naam, wa satadkuruna ma aqulu lakum. Lii ñu wax tey jii, bu ñu demee ba ci cëppandaw bi, dinañ ne ah, lii de waxoon nañ ko. Alquran, sunna, tawhid, sunna rek moom, te amul demi mesure. Waaw, loolee rek mën a defar Alquran, moo mën a defar dëkk wi. Ñuy ñaan Yàlla ci turam yu màgg yi, melokaanam yu mucc ayib bi, mu defaral ñu suñu Sénégal, defar ñu, defar suñu Sénégal, defar mboolem dëkk jullit ñi. Di ko ñaan moom borom bi ci turam yu sell yi ak melokaan, képp koo xamante ni fenku lay na ci yoonu Sénégal aw ci Alquran sunna, yal nañu Yàlla musal ci moom ak ci pexeem, yal na ko Yàlla faxas. I wallahi, hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa xalili arrahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man daa ila alislami bi sidqin wa ikhlas ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu alaykum wa rahmatullah.